Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mu ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Loolu de kenn mësu ko xam.
Bu njaab yàggee rek nga war feeñ.
Nga war feeñ, waaw.
Hop hop hop.
Kon bi la gars yi wax loo.
Voilà.
Ah.
Non, nañ dem rek, xoolal dem nañ ba may woowee commissaire te xamuñu. Waaye nañ jeex loolu.
Commissaire.
Hop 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 hop.
Pourtant yaa ngi wax lu doy waar.
Yow sa papa doon commissaire ngay jaayante di jaayante bay dégg si gars yi commissaire. Hop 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 hop.
Waaw.
Loolu lu mu lay def.
Yombul de. Jom la lay yokku.
Pom du neew. Bu doon paa bee la ko tuddee sax. Wala ku la xam xam paa bi sax.
Waaw.
Nga ne kii daa xam paa bi.
Waaw.
Mais ñoom ñi ma koy wax xamuñu paa bi. Ba pare ni ma commissaire.
Yow lañ xam.
Waaw kay bàyyi. Di liggéey ba lay wooyu sa turu papa. Moo gën ñu naan la kaay doon sa papa. Hop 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 hop. Te loolu la Sénégal Doon sa baay ko gën.
Mais doon sa baay. Doon sa baay ko
Man ñi ma wax commissaire, est-ce que ñoo bokk ndey ak baay?
Waaw.
Bokkuñu ko. Jour xool damaa sol tenue policier ba doyal.
Waaw.
Dernier sol bi ñu jàpp ma si.
Waaw.
Hop hop hop.
Nga ni danga.
Sol ba doyal, dernier sol ba ñu jàpp ma si. Hop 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 hop. Ah, waaw, ku juddu si tenue ba màgg si tenue.
Dernier sol ba la ñu Mais keroog yóbbu keroog yaa ngi jàkkaarloog police yi gagné ñu.
Non, tey tamit policiers yi jàppaat sama mbër. Gañe ko.
Waaw.
Waaw, lii la mën a wax ne la ñoom kilifa lañ. Fu yabu baleen.
Mais amagoo ci ñoom dara.
Tey jii boo ne woon policier bi ñoo ngi koy perkil man dafay bañ a.
Mais amagoo ci ñoom Mais am na ku ne police bi Yàlla nañ ko daan de.
bañ a jullee fii. Ku wax loolu?
Bamba Thiam mii taxaw.
Kooku ko.
Bamba Thiam.
Waaye Bamba Thiam de jotagul convocation, waaye Yàlla bu mu ko jot.
Thiam moo ko doon ñaan. Ah, moo ma jaaxal de.
Police bi keroog ba ma woowee premier appel damaa wax li ma sol. Ma ne ko wadda mi ren ku la af daa tuubi rubi naa xëbre wa sóoru.
Li la na.
Waaw, la na ko sóora Ne sama doom bi kaay mu ñëw, ma ne ko xoolal ma numéro bi, mu ne ma incorie, ma ne ko wax na dëgg.
Yàlla.
Coupeel ki ma woo xam na ma.
Mais sa xel demul ci kaw.
Ma xam ne Ma xam ne woo mat mag mat woo mat boppam ma ko gën. Ma teel koo wuy ji. Dem bu ñu waxtaan mu ne ma ndax da ngay jël avocat, ma ne ko waxkat bu wax ba dugal boppam jooyul avocat dara.
Mooy ba nga solee tenue ba la woon.
Hop hop hop.
Ba nga solee tenue ba.
Mooy ba ma solee tenue commissaire bi. Naa leen da naa leen bu goney xeex ndax tenue rek a ñu wóotale. Waaye de wax dëgg Yàlla bu ma yëgoon bañ koo sol di woote jàmm. Waaye nag jàmm boo ci bañ a ay doo woote jàmm.
Waaw.
Hop hop hop, jàmm ak ay.
Mais damaa gis ngay wokk ci ginnaaw fii daa wala man.
Waaw, mi ngi nii dàq.
Xoolal ñaq wi. Xoolal ni ma caméra yi wëree. Mais ñoom samay waay lañ. Parce que tey jii ya làmb Yàlla na koy jàmm dal.
Waaw.
Waaye am na ñu naa ma jaal wi.
Waaw. Ñaar la.
Waaw, jaal wi. Naa ma làmb poosé ko boog.
Waaw.
Mais xoolal kii la faj.
Waaw.
Man bu ma si xoolee bu ma manqué bëñ waruma mën a muñ. Dégg nga wax bi?
Dëgg la de.
Parce que chaque jour loo manqué xool ko si mbedd bi. Di nga gis koo xamee bu manqué woon loolu daw ba damm.
Waaw.
Hop hop hop.
Mais nag wuy ma làmb lii ak lu làmb ak en tant que reporter.
Waaw.
Ñoo la ñaan lii.
Waaw.
Médicalu Balla bi kii bi.
Médicalu kat.
Médicalu Franc kii nu mu tuddati? Pokola.
Da koo bind.
Ah.
Da koo bind.
Waaw, dugal na de.
Dugg na.
Waaw.
Dugg de, xaar mu génn rek. Ah, lu dugg waxagul ñu koy wax.
Mais blessure yi bari na de.
Ah, waxoon naa leen ko fi de. Bu ngeen jëlul seen règlement de.
Waaw.
Ba ma leen ko waxee yàgg na. Sénégal mënul sëy, sëyaat la mën.
Looy bëgg a wax?
Xam-xam laay waxee de.
Looy bëgg a wax?
Damaa bëgg a jàngale. Sénégalais mënul sëy, sëyaat la mën ndax day bañ a tasaat. Bu tasaatee dañ koy xas. Mën na fa daj lu am solo lu ëpp la mu dajoon ba pare di ko muñ.
Ñi dafa blessé te barki de mu gis nañ ko moog Sadio Mané.
Foo ko gis yow?
Fële ca Dubaï.
Gis ku ne nag.
Muy xàll yoon.
Bamba, lii si lii pax la wala nu mu Yéen seen laaj yi direct na de te tey laaju leen benn yoon bu yomb.
Am ñu ne est-ce que lii blessure la?
Lii pax la wala nu mu demee nii?
Mais yow la réew mi di seetaan.
Mais doon naa la yàkkal nag oho doy na si ngërëm.
Waaw.
Nañ ko bàyyi ba mu ñëw. Waxoon naa si, naa si waxaat. Ah, wax waxaat du bari wax. Parce que Sénégal daa naqaree waxtaane, naqaree yorum réew, naqaree fubale. Loo siy def na nga ko assuré. Ndax Reug Reug bu nee damay waaj a feebar, ñun ñëpp da siy xool suñu bopp. Tey yéene nañ ko mu wér. Ndax Reug Reug musul ñàkk jom. Dëgg neexul. Mais fii lañ koy xame. Sama benn maam daa taw nii rek mu dem ji gerte gu bari.
Dem si borom si benn borom góor gu am xam-xam. Ne ko ah ji naa sama gerte gépp te nee nañ bàq bi tooy na am tooyul. Mu ne ko fi ngay jaare di ko def wala nga bàyyi ko ba faaw. Mais Reug Reug ñoom ak feebar yi si la ñu xamee Malick Ngom wala ñu xeeb ko ba faaw.
Mais dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ni Reug Reug blessé wu.
Waaye lu tax feebar bu ñëw ngeen ne làmbaloog loo si xam te CNG ñu ngi leen ma faa jëmale.
Mais da ngaa fekkee.
Pom du neew.
Mais am na benn image bu garaaw
Pom du neew.
Garaaw nga wax.
Pom du neew.
Image bii ma lay wax. Ginnaaw bu Balla Gaye bi.
Non, bii dama koy kulus. Lépp lu jëm si Balla Gaye Siteu dama koy kulus.
Oh, bii bëggoon naa xool.
Loolu maa ko biisoon te dama cee war a waxtaan lu leer.
Booy bi dafa liggéey de.
Barke Mouhamadou Rasulaay. Lépp lu nekk si Balla Gaye Siteu maa siy waxtaan man.
Ndax lan?
Parce que daa am waxtaan bu si ne. Histoire retiendra dañoo xeeb ku xoolal jàmm gën caaro dañuy xeeb jàmbaar gu nelaw ak jàmbaar gu feebar. Xoolal tund woowu ni mu toll lépp Issa Pouye si daan Balla Gaye.
Ay wax nga wax de.
Ba histoire ba léegi.
Ay wax nga wax.
Issa Pouye mañ xeeb.
Waaw,
moo si daan gaynde gi. Hop hop hop.
Ay la.
Mais Issa Pouye ma xamoon.
Waaw.
Mbër mu la jaaxal joxal Issa Pouye.
Waaw, Issa Pouye.
Pouye Pouye.
Waaw.
Hop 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 ana boobu. Mbër nag dina dem ba dootoo ko xàmmee.
Ah.
Mais boo amul gër bi dëgg.
Waaw.
Duñ nangu loolu.
Mais luy waral loolu?
Iñaane sa dono sa dee ñaaw.
Waaw. Wala fa ko wax.
Xeeb ndaanaan du ko tee nekk ndaanaan.
Waaw, dëgg la.
Yàlla ba muy def muy daan Balla Gaye.
Waaw.
Combat am yëpp boobu lañ siy jàpp.
Waaw.
Te combat yëpp boobu si gën a métti.
Waaw.
Te na maye revanche ba sax du yoon. Ndax revanche ba lépp si benn at bi la. Ana waa Caaroy, ana conseil ya.
Démb ñëwoon nga ci làmb ji.
Waaw.
Démb ñëwoon nga Démb ñëwoon nga ci làmb ji.
Waaw, doy na doy na doy na. Non, maa ngi doog a ñëw moom.
Mama Lamine Pape Thiam de tëkkoon na nanu.
Waaw.
Loolu waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat rek. Ñoom ñaar ñëpp mérito nañ ko. Te kenn ku si ne da ngaa taxawoon di xaar. Niñ ñu dëkkantee yaru gi si ne, yar bi si ne.
Waaw waaw.
Sénégalais yi war nañoo bëgg loolu. Ku ko weddi nga dem seetaanaat ko. Dëkkante bi moo am pire et dire parce que Mama Lamine wane na fa exemple. Parce que ngay dëkk mbër ba pare wax na ko géy nga sant.
Ndeysaan, waaw, bilaay ndeysaan. Oh.
Walaay dëgg la.
Loolu jàng la. Parce que loolu man moo ma ñor si làmb. Mais keneen ku ñor saaga ak yeneen yow jëlal. Mais ay Mama Lamine ak booy boobu nekk parcelle.
Waaw.
Idée yooyu bu ko mbëri xasee ba am rek léegi booy ndaw yëpp yaru.
Ndeysaan.
Benn booy dootul sàcc.
Walaay dëgg la.
Mbëri mag yi buñ demee di wax waxi ay takkal sa yaram ak.
Walaay dëgg la.
Ah waaw.
Mbacke Faye la. Mbacke Faye la. Eh mais poos yi dara amagu ci te ñu ngi jëm ci tabaski xar yi. Xar yi xar yi xar yi. Xar man la. Xar yi loo ci xam.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi ni nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp na sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan te incha allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du man ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.